Mais dama bëgg mbir yi leer. Ñun fintech gu Sénégal yi ak même zone UMOA, ñun bañuñu régulation. Loolu dafa war a leer. Mais le 23 janvier 2024 dafa am benn instruction bu génn bu ñu naan 001 01 2024. Instruction bi dafa génn pour réglementer lépp luy établissement de paiement, mooy maanaam fintech yi la ñuy wax EDP, d'accord, lay di ko waxee PSP, d'accord. Léegi ba ñu waxee loolu, ñu ne ñu am ngeen 6 weer pour ngeen nekk en règle. Ñu commencé dajale kayit yi. Ma 6 weer yu njëkk yi nag, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi sawaruñu woon pour dem. Waaw, parce que gars yi boo xondewuñu ñu développé, ñu déposé bariwul. Xam nga, wax boo koy wax da ngay wax lu dëgg quoi. Waaw, parce que nettali ngay tax. Après ñoom bañ gisee ne nit ñu bëri déposé wu, ñu ne léegi dañ koy pousse ba le 31 décembre. Léegi nag gars yi xam ne nag bii pa moom faaw ñu jóg. Ñu commencé jóg, dajale kayit yi, déposé. Kenn tontuwuñu.